Jërë ngeen jëf, mbokk internetu yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun saa su nekk ci suñuy plateforme. Ñi ngi leen di nuyu, jaajëfal leen, jox leen clé yi nga xam ne yéenay ubbi seen rubrique fait divers. Muy lan? Da ngeen di def s'abonner. Boo leen abonné ba pare, ngeen bës cloche de notification bi. Bu ko defee, vidéo bi foo leen mën a nekk ci dunya mu fekk si leen. Boo leen pare itam, ngeen koy commenter, di ko partager. Tey ñu fas yéene dem ba diwaanu Mbour, indi leen sujet bu am solo, muy genn waay di dawalkatu saret. Moom day way takku der yi dañ koo kar, daal di koy jàpp. Ban ko jàppee nag, la tax ñu jàpp ko, dafa yëpp lu toll ci 20 kilo yamba ak benn, jële ko Sànjara, doñ ko indi diwaanu Mbuur. Ñu teg ko loxo nag, mu rucc ci jaaseem, fas yéene jàkkaarloo ak takku der ya, songu leen ab xeex. Ba nu ko maîtriser nag, ñu yóbbu ko ci yoon. Loolu sujet boobu lañ leen fas yéene waxtaanal. Ay ca ñu dem ci fee yi. Mbir yi mi ngi tàmbali daanaka 21 fan ci weeru juillet atum 2017, muy chauffeur, muy dawalkatu Jakarta, ngeen baal ñu, dawalkatu saret di wuyoo ci turu Atal. Moom bañ ko jàppee, ña ko jàpp nag mooy way takku der yi nekk ca commissariat bu Mbour. Lan ko jàppe daal mooy 20 kilo yi yamba ak benn yu mu yëpp, fas yéene ko indi diwaanu Mbour. Moom nag ma nga bàyyi ko ca Sànjara, topp yoon wi ba muy ñëw nag bay dugg Mbour la ko gaay ya interpellé. Bañ ko fuyate daal, ñu fekk ca saaku ya mu bari loolu ca ginnaaw saret ba. La tax nag mu yeb ko, nee na xamu ko, dinañ ci ñëw. Waaye ban ko jàppee itam, ba mu xamee ni xel ay pexeem jeex na, dafa naroon a samp ay xel, waaye takku der ya wër ko, mu ubbi nag jaas yi, fas yéene leen a corote. Ñooñe nag fexe ba maîtriser ko, jàpp ko nag, wuute leen moom ca commissariat ba nekk ca diwaanu Mbuur. Ba ñu yeggee itam, lañ ko njëkk a laaj mooy: lu tax nga yëpp lu ni mel? Mu ni ku ñuy wax Osaw moo ko ko jox, daal di koy fay 4000 ngir nag mu yóbbul ko ko Mbuur. Moom itam xamut woon ni yàmbaale, ndax ay dàll la ko tegoon. Ba mu demee itam ba nga xam ne jàpp nañu ko, lan ko jàppe itam moom mënu ko miim ndax moo ko yeb. Kon nag ci kanamu àttekat yi, moom avoué na ni daanaka yàmba jooju moo ko yebe diggante Sànjara jëm si Mbuur. Enquête yi wéy di xóot. Lam mu xamlewaat encore mooy waa ji moom xamut woon ni day yëngu ci njaayam yàmba, ndax nag da ko dab rek, dante ñoom ñoo bokk seen diwaan, mu yëkkati xaalis bi jox ko ko, mu daal di départ, fas yéene ko ko indil, tegal ko ko ci loxo ku ñuy wax Asaw. Asaw moomu nag jaaykatu yàmba la ci diwaanu Mbuur, dëkk foofu ca diwaan ba, di ci yëngu yàgg ca loolu. Kii itam moom xamut fee yooyu yëpp ni mu demee ak chaîne bi nga xam ni moom la ñu ko lalal, mu fas yéene koo jégg, muy ndëgg sërëx goo xam ni wutali na ko kaso. Enquête bay wéy di xóot, mbokk internautes yi, ndax nag moom la nga xam ne moom la way takku der yi njëkk a xaatim ca enquête ba, lañ koy toppee mooy association de malfaiteurs et trafic interne de chanvre indien, maanaam bokk ci kuréel goo xam ne ay yeekatu fitna lañu, wëlbatiku di jaay sinébar te sunum réew di ko tere. Lu ni mel nag moom la ñu dëxëñ ca la nga xam ni moo di rapport ba enquête kat ya ko njëkk a déglu ca commissariat bu Mbour tënk. Ñu daal di wutali nag ca fa nga xam ni moo di maison d'arrêt et de correction bi nekk fii ci Thiès, di kasob Thiès. Ñu tëj ko ci niki talaata 19 ci weeru suliet atum 2022, ci lañ ko doon atte ci chambre criminelle bi nekk ci tribunal grande instance bu Thiès. Ci kanamu attekat yi nag, moom Atal daanaka dafa soppiwaat ay kàddoom, ndax nag lañ koy tuumaal te itam la mu wax ca rapport ba nga xam ni commissariat bu Mbour tënk na ko, moom miin na ko ba wedd ko ba mu set wicc. Nee na day moom du koo xam ne day yëngu ci njaayum sinébar, ndax xamul woon daal ni sax sinébar la yëpp. Pour moom sac bi ay dàll lañ ca duy ba mu fees. Ndekete yow moom Osaw jaaykatub yàmbaale lëkkaloo ak Asaw, dugal ko ci guddi gu bës set setagut, ba tax na mu ñëw ci yoon. Kon nag moom lépp luñ koy tuumal daal seppi na ci loxoom ba mu set wicc. Nee na itam mësta jàpp ci giiru dundam ni dina yëpp lu ni mel, bay dem sax di taxaw ak ay enquête kat, bay ñëw fii ci tribunal jàkkaarloo ak juge bi ak attekat yi, di wax, di tuuma ak a miim ak a nangu. Nee na day loolu lépp nekkul loo xam ni ci ak dundam jàppoon na ni moom loola am na. Nee na ci aw yoonam daal la nekkoon, doon dem ci digg àll bi, doon nekk ci ay activité am. Oo saw daal di koy dab ni ko: sac bi de dama bëgg nga yóbbul ma ko Mbuur, boo demee nga joxal ma ko ku ñuy wax Asaw. Moom nee na li mu jàpp itam mooy comme que fay na ko 4000, te itam da doon xëyi, doon wuti, dugg ci àll bi itam doon xoolaale xëy na ay toolam ak yooyu, tax na ba Mu jël 4000 yi daal di déparé Sandiara wut si Mbuur. Nee na itam bi muy ñëw xamut woon sax ni gendarmerie daanaka dañuy faral di def ay ronde, ndax moom yooyu yëpp mësu koo xam. La mu xam mooy ab liggéeyam ak yem fa nga xam ne fa la dëkk. Waaye dem bay dugg ci ay njaayum yàmba ak yóbbu ay collier yoo xam ni ay sinébar la duy ba mu fees dell, toll ci 21 kilo. Nee na loolu lépp xalaatu ko woon. Lu ni mel nag moom la xamle ci kanamu attekat yi. Mu mel ni procureur de la République daal dafa jàpp ni volte-face bi nga xam ni moom la Atal mii di déroulé ci kanamu attekat yi nekkul loo xam ne daal xel mën na koo nangu. Ndax li koy firndeel mooy rapport d'enquête bi nu jot mu bàyyi ko ca commissariat bu Mbour. La mu tënk firndeel ko mooy moom ba nu ko laajee daal dafa nangu daal ni moom xamoon na ni sinébar la yëpp te diwa ko ko jox, muy oo saw gàcc ko lu toll ci 4000 ngir nag ndàmpaay loo xam ne da koy def ci gafakaam wut si fii nga xam ne moo di diwaanu Mbuur, jébbal ko a saw mu fas yéene koo jox ñi koy jëfandikoo. Lu ni mel nag procureur ni ah kon bu nu tolloo foofu day mel ni kon wax ji dafay daal di takk suuf. Ba tax na nag daanaka rafetlu benn yoon gis-gisam ak réaction moom Atal ci kanamu àttekat yi. Mu mel ni ministère public ba nga xam ne nag mooy tënk rapport ya, moom dafa daal di tënk acquittement, ñu daal di koy accuser, maanaam mu bokk ci délit boo xam ni délit d'association de malfaiteurs la, kuréelu yee fitna ak yëngu ci wàllum sinébar te sunum réew di ko tere. Mu mel ni daal trafic interne bi nga xam ni moom la chauffeuru saret bi nga xam ni doon yëngu ak ñamu àndal, ñoom day fas yéene leen a délibéré. Waaye itam laata délibération ba, la nga xam ne moom la avocat général ba teg ci table ji mooy 10 ati kaso. Kon daanaka l'enquête bi bu wëyee te wàññiwaatuñu peine bi, boo sàgganu dina tëdd 10 ati kaso. Waaye loolu lépp, mbokki internet yi, ñi ngi ko fas yéene xamle ni ki 14 fan ci weeru novembre atum 2022 bi nga xam ni daanaka des na lu toll ci 4 weer, ca la ñuy xam fan lay wànneen di mujj ak ay gëtëm. Bu ko defee nag délibération boobu ñu jàpp ni daanaka fu fekkee 10 at lay tëdd des na ko xam. Bu nu koy wàññi itam ngir avocat yi nga xam ne ñoo féete ci défense bi di ko plaidel des na ko xam. Kon nag mbokki internet yi, loolu moo nekk fait divers bi nga xam ne indil nañ leen ko. Ñu jàng ci ñaari ponk laataa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom la ñuy samp comme ab laaj. Ñaari ponk yi bi njëkk, xam ngeen ni fii ci réewum Sénégal lu yëm ci wàllum sinébar, cannabis ak yeneen xeeti drogue yoo xam ni dañ koy faral di jëfandikoo, sunu loi da koy tere. Buñ la jàppee 10 ati kaso mën naa taxaw wala lu ko yées. Ba tax na ñoom seen jëf ji ñuy jëf di duufal seeni poos ngir am dara, xam na ni xel buñ leen jàppee duñu rëcc. Bari na sax tey trafiquant drogue yi ñuy yëngu ci mbir mi duñu aw mukk ci voie légale, maanaam fu nit ñiy aw. En général ci ay àll la ñuy xët wala ñuy aw ci mbedd yoo xam ni daanaka nit ñimew faa teg tànkam. Te itam li gën a doy waar, dañuy faral di yore ay ngànnaay. Ku ci yorut ay jaasi, yaa ngi yor ay fital. Bu ko defee boo jàkkaarloog way takku der yi, jàpp ni sa arme boobu war nga caa mën a mucc te nekkoo ci légal. Kon mu mel ni loi bi itam baax na itam ñu gën koo yeesalaat. Bu ko defee li nga xam ne moom leen ci tënk ci ay sanctions ñu mën ko wéyale, ndax nag jëf ju ñaaw jile amul benn Sénégalais boo xam ni da koy apprécier, daanaka di ko bàyyi ci ak dundam mu doy waar. Beneen jàngat biñ ciy def, mbokk internet yi, mooy daanaka 10 ati kaso moom yàgg na ci ndaw ndaw loo xam ne nag nee na moom ignorant la ci mbir mi, ndax li mu leeral ci kanamu àttekat yi dafa xafa salfaañëw par rapport ak la nga xam ne moom la enquête, rapport d'enquête bi police révélé. Kon mu mel ni moom ñaari version bi boo moytuwul ci wàllu justice dina ko jural musiba, ndax nag justice moom barabu àttekat ñaare benn wax ngay wax ñu tranché ko, appliqué ko ak li nga xam ne moom la loi wax. Bu ko defee nga mën a tëdd ay ati kaso wala ñu mën koo wàññi wala xëy na libération moom mënta ne mënoo am nag li nga xam ne moom la ñuy duppee autorisation de libération, nga retourné wu ca fa nga xam ne fa nga fekk baax. Loolu day doy waar, ndax li ngay yëngu dëppoowut ak fii réew mi toll ci wàllu loi ak ay orientation ci ay xalaat jëm ci justice. Kon nag mbokk yi, feebaa ngi noonu, ñu indil leen laaj bi. Moom charretier bi jàpp nañ ko diggante Sandiara ak Mbour, ndax nag lu toll ci 20 kilos sinébar ak benn la yeboon ci ab saretam, doon ko indi nag ci diwaanu Mbour, doon ko jébbal ku ñuy wax Asaw, ndax nag Osaw moo ko ko jox, gàcc ko 20 000 francs transport. Ba mu yemee ci way takku der yi, ñu fuyete sac ba ba jàpp ko, mu fas yéene wàcc ci saret bi samp xel, gaa yi jàpp ko, mu génne jaasi. Ba ko gaa yi encercler, mu fas yéene xeex ak ñoom, corote leen, ca lañ ko maîtriser ba jàpp ko.
Tëj nañ ko, daanaka tëdd na ay ati kaso, àtte nañ ko niki àllarba ji ñu génn. Nan ngeen gisee fee yi, mbokk internet yi? Laaj bi ñu njëkk a samp. Beneen laaj bi, ëllëgu moom Atal mi nga xam ni laaxaale nañ ko ci njaayum drogue, lan ngeen ko xalaatal ci justice Sénégal? Muy ñaareelu laaj. Ñetteelu laaj bi, nu ñuy def nag ba ndaw ñi nga xam ne dañ ciy yëngu, rawatina nag clique yi, ñu mën ko dindi, soppi seenu doxin ci dunya, rawatina Sénégal, ba lu ni mel dootul am? Muy ñetteelu laaj. Kon mbokki internet yi, loolu moo nekkoon sujet fait divers bi ñu leen indil. Di leen fàttaliku rek ni leen ñi ngi wéy di ko gëstu saa su nekk rek bu nu xëyee, sàkku ci yéen ngeen koy ànd ak ñun ci suñuy plateforme. Kon nag ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ëllëg ak yeneen sujet fait divers ci suñuy plateforme digitale. Jërë ngeen jëf.